Ba asaniyatu bay aji ñaareel, al ulwaniyatu bay ko jóg ulwaan. Aka nett na al-Haaris na Amaam xaalam wax ne kalitu soppoon naa mus miitat diirub dindeef na anni wulis ma attama ima boggal ya wa niitat taajeef bi ci man alxama ima kaala ya. Soppoon naa benn afsa ci may dikkal maxaanal adabi bérébi adab ya wa undiya tamay lappal li jëm ci moom rikaaba talabi gëleemi sàkku ga li axlaqa ngir ma ajoo minhu ci moom bi ma ci loo xam ne yëkkuun dana nekk siinatan di wàccaay lii ñeel ma baynal anaami diggante mi def wa musnatan tey kem aw niir indal awaami fataruk marga. Aris nee na diirub nekk naa mukallaf nga xam ne dindi nañ téere yi ñu may takkal. Atama im mooy téere yi ñuy takkal xale. Arab yi nag buñ lay wan ne mukallaf nga dañuy dindi téere yi daal di lay kaala. Man nag diirub yëg naa ne mukallaf laa, dindi nañ téere yi ma takkaloon daal di may takkal kaala. Dama soppu dem ci béréb yi adab yi di làppal samay gëléem di ca dem ngir rek mën a am ci adab loo xam ne dana nekk ab taar, waaye itam dana mën a saafara sama maru adab. Wakkunte nekkoon naa li fartil lahaji ngir ëpp sopp ga beqtibaasihi ci ak sàkkoom watamahi ak xemmeem ga fii ta xammusi libaasihi ci mbubboo ay koddaayam. Nekkoon naa ubaaxisu di gëstoonte ku la man képp koo xam ne jàlla dijj na wa xalla ak képp ku tuuti. Waa tasqi tamay sàkkoo nanduloo al wabla waame wa wa talla ak mësëy ma. Waata xàllalu tamay sungiloo waata xàllalu tamay sungilikoo bi xasa ci xasa ndaxle nangam wala xala ak laxala ndaxle nangam. Waaye nee na ngir sama ëpp sopp ci sàkku adab ak sama xemmeem mbubboo yére adab tax na damay gëstonteeg ñëpp, ku tekk mooy ku am daraja ak ku amul daraja, ku am ci adab lu bari ak ku ca am lu néew. Li ma ci amut itam fu ma toll damay songalee sama bakkan ci xasaana wala laxala, mën naa am mën naa am mën naa am am ko. Bala maa xalatu ba nga xam ne wàcc naa xulwaana dëkk bi ñuy wax xulwaan, waxat balawtu natt naa al ixwaana bokk ya, wa sabartu natt naa al awsaana daraja ya, wa xabartu te xam naa maazaana la ñaaw wasaana ak la rafet. Alfaytu fekk naa bi xaa ci moom aba saydin abu sayd asoro jija mi ko ju soro yata xallabu muy wëlbatiku fii xawaali bil intisaabi ci way mooli askan, wa yaxbitu te muy dajjantu fii asalibil iktisaabi ci way wuutu ci way wuute ay faggu, wa yaxbitu te muy dajjantu fii asalibil iktisaabi ci way wuute ak faggu. Fa yaddaxi tamit woote taaratan ay jamono ne annahu naka moom Abu Sayd min ali saasaan ma ngi bokk ci ñooñ saasaan, wa marratan wa yaxtasi te muy askanu marratan aw yoon ilaa aqyaani xassaana jëm ci buur yu ndawi xasaan. A nee na bi ma wàccee dëkk bi ñuy wax ulwaan te nattu bokk yi fi nekk ci béréb bi, nattu itam daraja yi, xam li bon ak li baax, dama fekk Abu Sayd nag muy wëlbatiku ci anami askan yu wuute, waaye itam ak xeeti pàggutéef yu wuute. Léegi-léegi mu ne moom ci waa Saasaan la bokk, léegi-léegi mu ne ma ngi bokk ci buur yu ndaw yi xasaan. Wa yabrusu ta muy feeñ tawran ci ay jamono fii sixaari suxaraa yi ci njiit laay waykat yi, waaye basu tamay sol yi nan ay jamono kiibral kubaraa yi rëyu way rëy ya. Neen yenn jamono day wane ne waykat la, yeneen jamono day wane ne kilifa la, ma ngi bokk ci kilifa yu mag yi. Bay daanoo dara naka ma maxata lawwu ni aalihi ànd ak barik melo yu mbiram, wata bayyu ni mu aalihi ak bérug fenam, yata àllaa day takkaayoo bi riwaa in ci neexu gis wa riwaayatin ak ay nettali.
Wa mudaaratin aku wëndeelante, wa diraayatin aku xàmmee. Diraaya mooy xam gu ànd aku xàmmee. Buñ ko waxee, buñ koy firee xam-xam itam, mooy xam gu ànd aku xàmmee. Wa diraayatin aku xàmmee, wa balaaxatin ak balaaxa, raayaxatin buy aji tille, wa badixatin akuk jori, mutaawixatin guy aji topp, wa aadabin ak xam-xamu adab, baarixatin buy aji raw, wa xadamin ak ndëggu, faarixatin luy aji yéeg, li alaamil xuloomi ñeel doj yaa moom xam-xamam. Waaye nee na ànd ak nag li muy bari ay melo ak itam li ak ñàkk a wax ak dëggam di feeñ lépp, daa am nag lu mu takkaayoo, mooy daa takkaayoo ak neex a gis, ak itam ay nettali yu neex, ak mu daarante, ak xam-xam bu ànd ak xàmmeelam xam, ak balaaxa muy ak mën a wax goo xam ne bu waxee rek ñëpp tiit, ak jori mooy jekki-jekki wax yomb ko lool ba mel ne da ko topp. Waaye itam mu raw ci adab nag kudul moom. Te itam nag bu xam-xam doonoon doj, moom ma nga taxaw ca njobaxtan doj ya, ñëpp ñi des ñëpp féete ko suuf. Fakaane te mu nekkoon li maxaasini aalaat yi ngir rafetuk ay njumtukaayam, yul basu dee fi jaxasoo moom ala xillaat yi ànd ak ay raggam lañ koy wax, waaye ala xillaat yi ànd ak ay ayibam rek lañ jublu. Wali saxati riwaayat yi ngir yaatu ak nettleem, yusba def na jeng ilaa ru'yati jëm ci ak gisam. Wali xilaabati aaridatihi ngir wor aji gaaralanteeg moom. Gaaralante mooy ki tontonteeg moom, maanaam ni mu amee rek tontul automatique. Yor xabu def na sib an muhaaradatihi walis gaaralanteeg moom. Wala onsobati iraadihi ngir neexuk rotam, yusxafu def na ko dimbali bi muraadi ci càkkutéefam. Waaye nee na ngir rafetuk ay njumtukaayam yu muy jëfandikoo tax na nit ñi di jaxasoo ak moom, ànd ak xam nañ ci moom ay bi nekk ci moom. Waaye ngir ak yaatu nettali, maanaam ak xamam lu bari, tax na itam nit ñi di ko bëgg a gis. Ni mu amee tontul automatique nga xam ne foo daaneel rek mu daal la cay tegal la ca war a teg, loolu tax na nit ñi di wattandiku di contrôler ak moom. Neexuk dikkam itam tax na saa yu dikkee lu mu sàkku rek nit ñi dañu ko ci dimbali. Fataan laxtu tama aju bi axdaabihi ci ay mbiccam, li xasaa isi aadaabihi ngir jagleeg ay adabam, li xasaa isi aadaabihi ngir jagleeg ay adabam. Wanaa fastu waaw bu nga jàng ne li xasaa isi aadaabihi ngir ngëneeli adabam, loo ci wax baax na, li xasaa isi aadaabihi ngir ngëneeli adabam. Wanaa fastu te ma ëpplante fii musaafaatihi ci sellalanteeg moom ak xarit, li nafaa isi sifaatihi ngir way gànjaru yi meloom. Waaye nee na ma ne dama jàpp ci Abu Sayyid rek ngir jagleeg adab gi ko Yàlla defal, fu mu jëm rek ma jëm foofa, loolu mooy ta'allaqtu bi aadaabihi. Waaye tam ma ëpplante ci moom, ma ëpplante ci sellalanteeg moom ak xarit ngir rek ay jikkoom ak ay meloom yu foor. Fokkunte nekkoon naa ajoo di wuññee bi ci Abu Sayyid moom yi samay njàqare, waa jëli tamay niire samaaniya sama jamono talxalwa ci muy mbir muy aji booy xar kanam mool tame xaddi yaay tey aji melxate ak leer. Aneen ci Abu Sayyid ci laa daan dindee samay njàqare, waaye tam bu ma gisee Abu Sayyid sama xar kanam day daal di belli, ma daal di bég. Araada naa ji sax xurbahu ak jegeem, xurbaa muy kem jege askan, wa maaxnaahu këram itam maanaam ab dalam, xuniyatan muy kem ak màng, wa ru'yatahu te ak gisam riyan di kem ab taw, ma riyan di kem ak màndi, wa ru'yatahu te ak gisam riyan di kem ak màndi, wa ma yaaw te xam xar kanam ba xayan di kem ab taw lii ñeel ma. Waaye ne dama daa gis ne jege ko sax day mel ne jege askan, këram itam day mel ne am koom nekk ci këram day mel ne am koom, waaye gis ko itam day am njariñ mel ne ak màndi, mel ne ku meroon màndi, ab xar kanam itam day mel ne ab taw ci man. Wala bis naa sañ sax ala saalika ci loolee burxatan ab diir yun si boobu dana sos lii ñeel ma kula yawmin bépp bis rek nu saatan bind, waaye daraw tamit jiñ am xal bi wali sama xol subaxatan am lënt. Nee na ci loolu lañ sax bisu set rek ma jëlee ci moom bind bu yees, waaye itam saa yu ne muy jëlee ci sama xol lépp luy lënt ak jeex jaax. Ilaa an jadaxat jëm ci ba jar la xoo ñeel ko yadul imlaax loxol ñàkk la lum jar kaasal firaaxe kaasu teqali ko waaxraaxu te xiirtal ko adamul iraq uraaqi ñàkk ceeñ la bi tat leeqin iraq ci dem iraq, wala fa sathu te sànni ko maha wisul irfaaxi way jafey ndimbal mu sànni ko ilaa mafawisil afaaxi jëm ci mën ngi gox ya, wa nasamahu te sos ko, wa nasamahu te nos ko Fii silki rifaaxi ci fiilu dëppoo xufuufu raayatil ixfaaxi firfirik drapeau kukk kukk mooy échec. Fa saxada te mu daas li lati ngir laxas xiraara asmatihi ñawkal dogom ba wasaana te mu laxas yaqtaadu di womat alxal ba xot ba bi asimatihi te nosam. Waaye ne doon dem ba yàgg nag ak ñàkk moo ko jëlee, moo ko yóbbu ci ñu teqalikoo. Waaye itam dem ba nga xam ne li ñuy wax ceeñ muy yàpp si taq ci yax, maanaam boo koy muucu nga xam ne bu dee njaane njaane yi wala muy njaxat njaxat, léeg-léeg dañu jël bant wala ñu jël catul paaka di ko écarté, dañuy wax ceeñ. Ane dem na ba lu toll noonu sax mënu koo am. Ane loolu moo ko xiirtal ci dem Irak. Waaye jafe ndimbal loolu moo ko yóbbu mu dem ci mandi gi, maanaam ci digg àll yi. Lu mu yaakaar mu tas itam, loolu moo ko nos ci fiilu ñi nga xam ne dañuy dem. Maanaam lu mu yaakaar mu tas, loolu itam moo ko bo yóbbu ci dem. Mu daal di dogu nag, daal di fas yéene dem. Te nee na ba muy dem itam wax dëgg yóbbaale naa nosub sama xol. Fama raaxani yéemu loowu ma man koo xam ne laaxaani daje na ak man baax da boo di ci gannaaw ak soreem. Wala saaxani te sopp loowu ma man koo xam ne saaxani màng na ma li wisaali jëm ci ak jokkam. Wala laaxa te feeñu lii ñeel ma mus nadda diirub dàngañ na nit dun ab kem li fadli ñeel ngëneelam. Wala zo xilaal nu ceegi ne boroomu xaritoo ansa ko làq na mis la xilaal yi kem ay jikko. Nee na bi Abu Sayd xasee dem daal amul kenn ko ma gis ku ma yéem gannaaw bi ma Abu Sayd soree. Amul kenn koo xam ne itam bëgg naa jokkonteeg man mu neex ma, jokkonteeg moom neex ma. Diiru bi mu demee itam gisuma moroomam ci ngëneel, waaye ma gisuma itam benn xarit boo xam ne am na jikko ju mel ne jikkoom. Wasasara te mu nëbbu andi walis ma xiinan ab diir laa arifu du ma xam loxo ñeel ko xarinan ab ñiir, wala ajidu te duma fekk xanu walis ko mu biinan jenn aji béral, jenn aji béral. A nee na nëbbu na ab diir boo xam ne man xawma ci moom dara, gisuma it ko xam ci moom dara. Falama ubtu ba nga xamee ne dellu naa min xurbati bàyyi ko sama ndoxaniin nga illaa man biti soxbati jëm ci saxukaay sama xur. Adatu teewal naa daara kutubiha kërug téeram ya allati kër gi nga xam ne hiya moom muntadal mutaaddibiina mooy dajewukaay way xam ñaa dab wa mul taxal xaatina tey dajewukaayu way sax ña minhum ci ñoom wala mutaxarribiina ak way doxaniin ya. Fa daxal te dugg soo li yetin boroomu sikkin kassatin buy aji tal waxay atin ak boroom waxay atin tey boroomu melo rasatin way aji rab. Fa salamata mu nuyu alal jullaasi ca way toog ya wa jalasata mu toog fii uxrayaati naasi ci pegg nit ña. Su ma xasa topp mu tàmbali yubdi di feeñal maa la nga xam ne fii witaa bi nekk na ca mboxosam ma, dañ koy wax mboxos waaye mooy ca dencukaayam ba rek. Fii nag ñu jublu ci rek xelam ma. Fii witaa bi nekk na ca mboxosam ma. Wayu jiw te mu yéemuloo alxaadirina way teew ya bi fasli xitaabihi ci rafetu waxam. Ah bi nga xamee dem naa ba xamatuma ci moom dara, damaa delluwaat faa jóge woon nag. Ba ma yeggee it ma dem fa nga xam ne mooy këru téeréem, mu fa ay téeréem nekk te ñi xam adab di fa daje, mu doon itam dajewukaay ñiy sax ak ñiy tukki ñëpp. Nee na foofa laa dem toog fa as tuuti rek boroomu sikkin bu tal te de borom melawu rab daal di yegsi daal di nuyoo. Waaye nag bu nuyoo it daa toog ci peggu nit ñi, waaye ma ngi tàmbali wane li nekk ci dënnam ba sax nag ñi teew ñëpp dañoo yéemu ngir rafetu waxam. Faxalte mu wax li man ñeel ki nga xam ne yéen yi dana sësoog moom ne ko mal kitaabu lan mooy téere ba allasi ba nga xam ne tansuru danga liir fii ci moom. Daa wax kim sol ne ko téere bi ngay liir ban téere la. Faxaala waa ji ne ko diiwaanu abi ubadata mooy diiwaanu ku ñuy wax Abu Ubada almashudi bari bu ñu seere lu ñeel ko bil ijaadati caag rafetal. Mu ne ko lii de diiwaanu Abu Ubadata moom la, muy diiwaan boo xam ne itam nag ah ñëpp a seere nag ak rafetam. Faxaala mu wax ne ko alxasarta ndax fakkastalu nga loxo ñeel ko fii maa ci la xam ne lama taxoo genn fii maa ci la nga xam ne lama taxoo genn ku nga ko ala badihin ci aji xoromu istam la taxoo ala badihin ci aji yëm istam la taxoo jot sàkkoo nga ko xorom lu.
Jox sàkkoo nga ko xorom, waaye mooy jox sàkkoo nga ko neex. Mu ne ko waaw, ndax gis nga ci bayit woo xam ne rek moom wu yéemu la, wu neex, maanaam wax ju yéemu te neex na, gis nga ko ci? Xaala waa ji ne ko naxam, waaw, xawloo waxam ji kay moom yéem na ma. Kaanama tabsimu, daa mel ne ki dana muuñ an lu lu in walis ba ñu mel ne wurusu lu lu mu naddadin yu tegale, aw baradin wala jaatoor, aw baradin wala taw biur, aw aqaahin wala jaatoor. Fay noo naka na moom kay ab daxa dikke na kiimtaan fi tas bi ci nurale ga al moo daxi gëdëguñ jénk fii ci moom. Mu ne ko waaw, ba itam yéem na ma de, ni mu nuróolee ak siiñu jigéen ji yéem na ma, ndax daa wax ne jigéen ji buy muuñ ba ñuy daa mel ne wurusu loolu woowu nga xam ne dañ koo tegale ci ak rafet, wala mu mel ne tawub yuur, mooy tawub galaas boobu daana am muy taw muy def ay doññi galaas di wàcc noonu muy weexee, wala boog mu mel ne jaatoor. Jaatoor nag ndëtukaan ngeen di gën a xam, yaakaar naa ne mooy gàncax ko ñuy wax ndëtukaan. Xam nga tóortóor bi day weex, foo toll di ko seen. Mu ne ko nii mu nuróolee bañu jigéen ji, loolu moom yéem na ma. Fa xaalata mu wax la ñeel ko yaa lil xajab, yéem naa kiimtaan. Boo kasaraa ak boo fataa lu ci ne yéem rek lañ ci jublu, liñ jublu yaa xaw bi taxaalaw lil xajab. Fa xaalata mu wax la ñeel ko yaa lil xajab, yéem naa kiimtaan, wali day xatil adab ak ñeel sànkuk adab. Laxadis tas manta sàkko nga suurlu yaa xaasa yow kii saa waramin boroomuk newwe, wa nafaxta te nga wal fii xayri daramin ci lu dul tàkk-tàkk. Mu ne ko ay waay, ah yéem naa sànkuk adab, dangaa fekk ku newwi ba àggal nga jàppe ko ku suur, te itam nag wal nga ci këriñul kese, maanaam dangaa fekk këriñul kese lu fay ba sedd nga di ca wal. Ay na anta ana yow minal bayti ca bayt wa anadri way aji néew aljaamihi way aji boole musabbahaati shahri yeñu nuróole am si. Mu ne ko xanaa gisoo bayt wi nga xam ne bayt wu néew la, te mbooleem yi kee indi woon ci nurale ko akum siiñ indi na ko ba dool yeneen sax. Woowu bayit nag boo ko seetloo li waajee waxoon moom wax na loolu, te it am na lu mu ci dolli sax, ndax dane waa ansal te mu saddi ne nafsi sama bakkan fidaa un njot la li zaxrin ñeel am siiñ raaxa moom yéemu na mab simuhoo muuñu kaayam ba, wasaana hoo te rafetal ko sanabun ndoxum bëñ, naaxiika moom aji doy la la min sarabin ci ndoxum bëñ, nga xam ne yaftarru dana muuñ an lu lu in walis wulusu lu rat bin wuy aji tooy, waxan baradin ak walis tawub yuur, waan aqaahin wa an waxan aqaahin ak walis jaatoor, waxan talhin ak walis tóortóor, waxan xababin ak walis am fuurit. Yaar yooyu andu ci woon. Am ne sama bakkan dama koo def mu nekk njot ci siiñ moo xam ne daa yéemu lool, maanaam day rafet lool ci bu muuñee, te itam nag neex ay ree, nga xam ne bu muuñee ba ñu day mel ne wulusu du lu wow ci ak rafetaay, mbaa mu mel ne taw yuur, mbaa mu mel ne jaatoor mooy li ñuy wax ndëtukaan, mbaa mu mel ne tóor-tóor, mbaa mu mel ne fuuriit. Fasta jaadahoo te sàkko koo rafetlu man képp koo xam ne adara teew na, wasta alaahu te mu sàkkoo koo neexlu, wastaxaadahoo te mu sàkkoo koo baamuloo minhu ci moom, wastamlaahu te mu sàkkoo koo fitlu. Mais bi waxee bayit yi ña fa teew ñépp dañoo rafetlu bayit yi lool, neexlu ko lool, kenn ku nekk ñoom it sàkku ci moom mu waxaat ko ngir itam nga man koo mokkal. Wasuy la te laajeef ko li man ñeel na kan xaasal bayit wi la bayit waal xayun ndax aji dund la xaayiluhu aji waxam am maytun wala aji dee la.
Ne ko waaw, bayit bi ku ko wax, ndax boroom a ngi dund wala faatu na? Fa xaala mu ne aymullaahi, barke bi Yàlla mooy sama ngiñ, lal xàqu dëgg kay a xàqu moo gën a yayoo an yu tabaxa bu dee ko topp, wala sidxu te dëgg xaqiixun aji yayoo la, xaqiixun aji yayoo la bi an yustamaxa ci bu dee fi ko déglu. Innahu naka lay mbir yaa xam yéen sama nit li naj jiikum ñeel na seen aji déyaale ji musu yow mi diirub bis bi. Mu ne la ci barke bi Yàlla laa leen di giñal de ne dëgg dong moo jaadu ñu topp ko, te dëgg dong itam moo yayoo ñu déglu ko. Waaye bayit bi de moom man mii di wax ak yéen ci bis bi ba léegi maa wax bayit bi. Bu la neex sax nga man mii di wax ak yéen ci suba ba léegi maa wax bayit bi. Xaalaa si ne fa ka annal jamaaxata daa mel ne ki mbooloo ma irtaabat sikk sàkkana bi xaswatihi ci askanal gu ma askanal boppam bayit bi. Waa ba te bañ moom mbooloo mi tasdiiqa diwatihi dëggu wooteem nga, tasdiiqa diwatihi dëggaluk wooteem nga. Fata wajja sa te mu foog maa la nga xam ne xaja sa toq na fii afkaarihim ci seeni xalaat. Wa fatana te mu xellu li maa ñeel la nga xam ne batana biiru na ministinkaarihim ci seeni wet. Wa xaadara te mu wattandiku an yafrata mu rëcc ilay jëm ci moom sàmmun aw ŋàññi, aw yalxaqhu wala mu koy yéeg wasmun ayib. Waaye nag bi mu waxee la daa mel ne mbooloo mi moom dañoo am ak sikk sàkk nag ci askanal gi waa ji bëgg askanal boppam bayit bi. Mbooloo mi itam bañ nag nangu wooteem goog mu woote ne moo def bayit bi. Waaye moom itam nag borom xel la, daal dinay foog li nga xam ne moom la mbooloo mi di xalaat, xam na itam ne dañu koo weddi, donte weddi guñ ko ci làmmiñ itam seen xel moom nangu, waaye mu bañ ñu di ko ŋàññi wala ñu koy ayibal benn ayib. Ndax fa xara mu jàng ne inna baana zanni naka lenn njortu ismun bàkkaar la. Ne la Yàlla da wax na ci Alxuraan ne na ngeen wattandiku njortu yu bari yi, maanaam na ngeen di wattandiku njortu yi, ndax lenn ci njortu yi bàkkaar la. Yaa ayyuhal lazina amanu ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ism. Su ma xaal topp wax ne yaa ruwaatal xariidi yéen way net li way wa usaatal xawli tey doktooru wax ja almaridi jee aji tawat, ina xulaasatal jawhari naka sellu wurus wa kat tasaru dana feeñe bi sab ci ruyel ba, wa yadal xaq te loxol dëgg kat tas daxu mooy xotti di daa a sàkki làmbaayu sikk sàkk. Waxat xii la waxeef na fii maa ci la nga xam ne xabara wéy na mina samaani ci jamono na xindal imtihaani fa nattu ga yukramu la dee fi terale arrajulu waaja aw yuhanu la dee fi ko doy dal. Waxaa te yëgal ana man xat xaratu gaaral naa xabi ati sama denc lil ixtibaari, xabi ati sama denc lil ixtibaari ngir natt. Waxaratu te gaaral naa, gaaral naa mooy génn naa rek xaqibati sama walis alal itibaari ca xalam ko. Ah, mu ne naa yéen ñi nga xam ne yéenay nett li way te yéenay médecin wax ju tawat, nga xam ne wuñ see wax xam ca tawat ak jëwér. Ah, wurus wu sell de ña ngi koy xamee ci ruyel ga. Boo ruyelee wurus da nga xam la ca nekk foo ak la nekk dëgg-dëggi wurus. Te itam nag dëgg mooy dindi sikk sàkka. Te ca wax yi wéy dañ cee waxoon ne nit boo ko nattoo ci ngay xamee ndax da ngay téye wala da ngay bàyyi. Mun leen nag man kon génn naa lu ma dencoon ngir ngeen nattu ma, sama xam-xam itam génn naa ko ngir rek ngeen nattu ma ak ngeen seet. Fab tarata njëkkante ahadu man kenn ni ca ña nga xam ne xadara teew na, waxal dama wax ne ahadu bu danaa xam ne moom baytan aw bayt lam yun sajj woo xam ne masiifu la rabbu ala min waalihi ci yatu ku këm wa, wala sama xat te tëbiwut xarixat am xel bi misaali ci am kemam. Fayn asarta njeem tànn nga nag ixtilaabal xuloo bi warub xol ya, fan sim na nga nos ala haasal usloo bi ci bile usloob waan sa data mu sadd leen. Nee na nag bi mu waxee loolu daa am kenn ci ñi teew koo xam ne daa gaaw njëkkante ne ah man de xam naa bayit woo xam ne moom ah bañ ko waxee ak léegi de kenn rabbaatut bayit wu ñu mel, te it xel defagut bayit wu ni mel. Bu fekkee da ngaa bëgg a wor xol yi nag ci xol yi topp la, waxal bayit wu mel noonu ci usloob bu mel noonu. Bayit woowu nag mooy bayitu waa ji ñuy wax Abul Farj al wa ad Dimashqi, Doon na ko junj ca njëlbeenu maqaama ba di wax ne bu ñëwee ci alxulwaan ya dana ko andi. Wa an sada te mu sadd moom waaji ne fa am tarat te mu tawal lu an rongo ñu mel ne wurusu loolu min nar gisin bàyyi ko ci bët yi mel ne gàncaxu nar gis wasaxat te mu nàndal war dan lex bu xon nga ne fleur waxat dat te mu mat alal on naa bi ci baaraam yu mel ne ki ank saabal bil baradi ci bëñ yu mel ne taw bi yuur. A daa wax ne jigéen ji day sotti rongoñ yu rafet ba mel ne wurusu loolu bàyyi ko ci bët yu rafet ba mel ne gàncaxu nar gis di jaar ci lex yu xonge ne fleur muy matt baaraam yu nooye ne ank saabal di ko matte bëñ yu rafete ne taw bi yuur. Falam yakkunte amut ilaa kalamil basari ndara lu mel ne ki genn ko gis ba aw huwa wala moom sax aqrabu moo gën a jege ata an sada ba mu sadd fa axraba te mu dikke kiimtaan. Ne sa altuha laaj naa ko moom jigéen ja bu neexee ne ñaan naa ko ina saarat waxtu wa mu siyaaree ñaan naa ko nadwa burxiha ñori muuraayam ga alxaani gay aji xong wa idaaxa samhi ak déggal sama wa idaaxa samhi ak dénk sama nopp at yabal xabar yi ngën jaa teey xibaar fa sax saxat te mu ñori safaxan muuraay gu xonge ne saxa safa xassaa gong muur na sana xamarin xar kanam bu leera ne weer wasaaxat te mu rotal lu an wax ju rafete ne wurusulul u min xaatamin bàyyi ko ci gimiñ ku jekke nab jaaro xatirin kuy aji bon. A mu ne jigéen ji ba ma siyaar see dama ko ñaan ne ko ñoril sa muuraay gi te dénk sama nopp bi xibaar yu neex. Ma daal di ñor muuraay gi xonge woon ne safax te muuroon xar kanam bu leere ne weer daal di wax wax ju rafete ne wurusu loolu te mbàyyi ko ci gimiñ gu jekke neb jaaro. Fa xaarate gëlëm nag alxaadiroona way teew ya li bidaaxatihi ngir joreem ga waxtarafoo te ñu nongo mooy te ñu reconnaître bi nasaaxatihi ci sellam ga. Waaw nee na bi mu waxee lii nag moom mbooloo mi dañoo daal di gërëm ndax daal bayit yu yéemu nii te mu wax ko ci irtijaal ñëpp dañoo gëlëm daal di nangu ne ah kii nag mu borom xam-xam la. Ah fala maa anasa ba mu yëgee nag isti naasa um seenu wétlikoo bi kalaam yi ca waxam ja wan zibaabahum ak seenu jeng ila shi'bi ikraamihi jëm ci xuru teralam atraxa daal dinay sëggati katarfatil ayni baabu nga ne atraxa sëgg na katarfatil ayni lu mel ne ki xefu bët su ma xaala topp mu ne wadoonakum jël leen baytay ni ñaari bayit aaxaray ni yaneen waan sa te mu saddat leen. Ginnaaw moom wax na bayit yee ba nga xam ne fi mu ne moom na seenum xel nangu nañ ne boroom xam-xam la. Ah moom it daa wéy rek di leen noggatu ba mu xamee ne ñu ngi ñoom ñëpp nee nañ cell di ko diglu te it faaw ñu teral ko luy toll xef ak xef rek mën leen jëlaat leen ñaari bayit. Ne wa aqbalat dëgmal na moom jigéen ji yow ma jadda bis ba taree al baynu fasante ga fii xulalin ci biir koddaay suudin luy aji ñuul taxaddu mbir moom dana màtt banaa nad na banaa nan naadimi baaraami aji réccu alxasiri kay aji lott ci wax. Mool bi ma yor nag daa mel lu xaw a am far waaye loolu la ñuy jàng alxasiri kay aji lott ci wax. Falaaxa te feeñ laylun karagu ñuule na guddi ala subhin ci xar kanam waaleykum salaam wa rahmatullah ala subhin ci xar kanam bu leera ni suba aqal lahuma bopp yanu leen ñoom ñaar xusnun jëmu ju jube ne bànqaas wa dar rasat te mu matt al bilawra baaraam yu mel ni anka saabal bit durari ci wurusu duru. A nee na jigéen ji daa dëgmal si bis ba nga xamee ne ci la teqalikoo gi di am sol nag yére yu ñuul kukk di matt baaraam yi di jooy ba mënta wax. Karaw gi nekk ci kaw bopp bi nag la wax ne daa ñuul ba mel ne guddi, xar kanam bi leer ba mel ni suba, jëmm ji yanu yaar yooyu daa jub ba mel ne bànqaas, baaraam yi nga xam ne nag moom lay mat mel ne ank saabal, waaye bëñ yi mu koy mattee rafet ba mel ne wurusu dur. Fa inay sin ca waxtu woowee istas na yëkkati na alxawmu nit ña Xiimatahoo darajaam, wa staxsaroo te ñu baril diimatahoo ak dëtam. Dëtam dët mooy taw bu sax, waaye fii xam-xam rek lañ jublu. Wa staxsaroo te ñu baril diimatahoo ak dëtam. Waaj ma lool te ñu rafetal isratahoo ak àndoonteem, wa jammaloo te ñu rafetal xisratahoo aw deram. Waaye nee na boobee nag nit ñi dañoo daal di yëkkati darajaam, baril xam-xamam, rafetal ak àndandoom, daay rafetlu itam nag koddaayam. Xam nañ ne koddaay li mu am nag moo gën ci koddaay yi nag, te mooy xam-xam. Xaala al muxbiru bi haasil xikaaya fala maa raaytu. Xaala wax na al muxbiru aji nettali ja bi haasil xikaaya ci bi la nettali, maanaam nga xaala wax na al muxbiru aji xibaar ja bi haasil xikaaya ci bi la nettali. Fala maa raaytu ba nga xam ne gis naa talaxuba jaswatihi tàkku giliñtam ga, wata alluxa jalwatihi ak melxatik jëxam ba, am xantu laa janal anasara xool ba fii tawassumi ci ak seetantalam, wa saraxtu te ma boyal atarfa gis ba fii misami ci mandargaam. Fisa huwa amtu lu may moom say xonaa suñu góor gaa asaro ji gay ko jug saro. Waxat aqmara te mbir moom leeral na layluhu guddeem ga at dajoo ji gay ko jug dajo. Maama boo jàngee waxat aqmara te mbir moom leer na layluhu, moom la bind kon waxat aqmara te mbir moom leer na layluhu guddeem ga at dajoo ji gay ko jug kukk. Fa xan na tu tama ndokkeel nafsi sama bakkan bi mawridihi ci ak rotam, wabtadatu te ma njëkkante istilaama yadihi fóon loxom. Aar nee na ba ma gisee xel mi ak melxatik jëbi, xel mu ñëw mi ak melxatik jëbi, nee na laa xool bu baax a baax a baax seetantal ko nekkat Abu Sayd Asoroji. Li am daal mooy baa ko mujjee gis moom karaw gi daa ñuuloon te léegi weex na. Nee na ma daal di ndokkeel sama bakkan ci dikk gi mu dikk, daal di gaaw nag nuyu ko. Waxul tama wax loo ñeel ko ne ko man la si lan mooy li nga xam ne axaala soppi na sifataka say melo. Daa mool bi ma yore daa war a bind. Waxultuma tama wax loo ñeel ko man la si lan mooy li nga xam ne axaala soppi na sifatika say melo, ata jaxiltu ba ma réere maarifatika sa xam. Waayu sayin ana lan dara saye ba moo bi jaawal li yataka sab sikkin, ata an kartu ba ma fakk fakk mooy ñàkk xam il yataka saw melo. Ma ne ko waaw, lu soppi sa melo ba ma mënatuma laa xam, lan moo bijaawal sa sikkin bi ba xamatuma la? Fa an sa a te mu sos yaqul di wax waqun sawaa bi dalu xew-xewi jamono sayya ba mooma bi jaawloo wa def te jamono xullabun ak wëlbati waa kon la binaa si ànd ak nit ñi. Amu ne ko nëx-nëxi jamono ak tiisi jamono loolu mooma bi jaawloo, te jamono moom daa yéemul nen. In daana njeem jege na loolu moo wax nag jamono moom noonu la baaxoo fi ne ñaare ñaare ku la gën a sonn ci jamono moo lay njëkk a màggat. Rawat na nag bu dee coono boo xam ne day ànd ak fit wu du dal, maanaam daanaka du ànd ak dund bu jag, nga xam ne xolam day tiit. Nit ku mel noonu ñaare ñaare day gaaw bi jaaw. In daana njeem jege na yow man bis li sax si ñeel, in daana njeem mokk na yow man bis li sax si ñeel jëmm fa yeta xale bu dana ko notaat fii xadin ci ëllëg. Mu ne ko jamono daa milut nenn, ndax bu la toroxlu la tey boo léegi it mu dal ci sa kaw. Falaata six bul dëgërlu bi wa mii din ci ak xuuy min barqi ca melxatam nga foofu moom xullabun awaraakon la. A nee na ko jamono bul gis mukk muy melxatee ka xuuy jëm si ci yow tax nga am ci moom ak wóolu, déedéet. Wasbir na nga muñ isaa wa njeem moom adra xiirtal na bi ka ci yow alxutoo ba mbamb ya wa àlla ba te mu dajale leen. Ne ko bu jëlee mbamb yi xiirtal ko ci sa kaw, maanaam dalal ko ci sa kaw itam na nga muñ, ndax fama ala tibri déet muy nekk ci wurus haarun gàcca nee na yu xalla bu waxtu wa def na ko wëlbati fi naari ci sawara. Nee na ko wurus waxtu wu ñu koy wëlbati ci sawara di ko lakk ba muy xong, loola du gàcce ci moom, ndax ne bu ca jugee ca la walëram di doog a feeñ. As gor itam nag nattu bu metti loola du gàcce ci moom, day yokk dara jaam rek. Su ma naxaada topp mujj mu faari xan mbir muy aji teqali ko maw di xoo bérébam ba wa mu sasiban tey aji àndoonteeg alxuloo ba xol ya maa xoo ànd ak moom. Nee na foofu la demee nag teqal ko béréb bi te yóbbaale na xol yëpp. Su ko defee am na baat boo ci gannaaw nag alal xunnaab firee naa ko ank saabal ngir kiy jàng rek, waaye nag gàncax la goo xam ne dafa yomba lem, moo tax ñu bind firee ko rek al ank saabal ngir jegeñe ko koy jàng.